Ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Pape Cheikh Diallo, danga bëgg sa réew, yaa ngi dundal ak cosaan yi.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Waaw, tax nga ba góor ñi jëflante lu baax, yaa ngi bay sa waar ci réew mi.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Garmi la juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fayda borom a koy moomoo. Man de maa yërëm sa noon. Ajaratu Daba Jaxate sa yaay, mbokk ndeyam bébé soo ndey Jallooy seen yaay.
Modou Mbaye, demal ma xool ndax fecc bi.
Ami si sa yaay ma demel fan ma jeey sama xarit xarit ba soog sama moo ba sa commandant ba ci Louga loo te terew ko añi. Sama doom jëy VIP.
Merci. Mu nekkoon suñu hymne national. Ah oui, ah, décrété naa ko hymne national. Voilà, hymne national de Yeewu Leen. Vous aimez la chanson?
On adore la
Je regarde les visages. Woy bi neex na leen? Neex na leen? Kanam yi laay xool. Woy bi saf na la am safu la?
Saf na ca kay. Ngay détecté. Regarde.
Ma ne ko ci saf na ca kay.
Saf na leen wala safu leen?
Saf na ci saf. Safa ngi. Safa ngi.
Voilà, saf na leen wala safu leen?
Sap.
Waay, en plus ñoom léegi ay star, ñoom léegi ay star lañu léegi quoi. Ah, seen vidéo bi mu génnee ba tey, et puis ñu ngi préparé Grand Théâtre. Ah, Modou Mbaye ak Saf, ñoom ñaar ñoo ñu rejoindre ci plateau bi pour def lancement wu seen vidéo bu bees. Alors dañ leen di bàyyi ngeen nuyoo ba pare ak suñu xarit ci nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñi fi.
Am jox ko, joxaale ko mouchoir mu téye ko balaa muy jël baaraam yi di ko ñuux. Voilà. Adja Fall moo woo, Adja Fall moo ne ma léegi waxal ma Modou Mbaye ak Saf bu ñu ñëwee, joxal ma Modou Mbaye mouchoir mu téye.
Ndeysaan.
Damay bañ mu ne nii ñoqati. Waaye ñoqati bi ñoqati la lu la dal?
Ñokkate
Y a toujours poubelle dedans.
Ñokkate acteur la rek, acteur la rek.
Ordure. Ñokkate acteur, mais du ñoqati boobu ngay ñoqati tout le temps.
Non, non.
Ah.
Non.
Defal ma ñoqati bi ma xool.
Non, du ko def.
Saf.
Waaw, lu tax doo ko def?
Ah, parce que instant bi du Modou Mbaye.
Instant bi kan nga?
Instant bi non, Basirou la.
Basirou.
Oui.
Kon sa tur dëgg naka la?
Basirou Fall.
Basirou Fall.
Waaw.
Turu Modou Mbaye bi fan la jógee?
Ah, ci film bi rek, xam nga Leuz moom mooy loolu.
Ah.
Leuz moom kenn du ko lijjanti.
Leuz moo la tuddee Modou Mbaye.
Waaw.
Nan la la ko waxee mu Modou Mbaye.
Modou Mbaye.
Leuz ñu ngi koy nuyu. Allez Saf, ñu bàyyi la nga nuyoo yow tamit.
Waaw, man maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi may seetaan.
Kon dëgg-dëgg da ngaa dër.
Di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay. Di ko gërëm bu baax. Waaw, di ziar ñi ñëpp daal, di leen xamal ni tey moom maa ngi fii ci Yeewu Leen.
Waaw.
Fas yéene defante ak ñëpp daal.
Ok.
Ma nga noonu.
Mais sa tur dëgg du Saf de?
Non, Xaala la, Xaala Dieng.
Xaala Dieng. Xaala Dieng ak Basirou.
Fall.
Fall.
Ay yàlla.
Tur yooyu ngeen waroon garder nag yéen loolu.
Pourtant xaala bi tamit boo ko gardé woon ci série bi toj fi.
Dafay gën a xumb xaala.
Non, Xaala bi c'était juste que dama joué woon benn série.
Waaw.
C'était en 2010. Tuddee ko Xaala Chon quoi.
D'accord.
Mooy nekk benn trompeur.
Ok.
Di nax xale yi ci àdduna bi.
Mooy li nga nekkee rek.
Non, je suis pas comme ça.
Loolu noonu.
Allez, wax leen ñu ci vidéo bi, woy bi yàgg ngeen studio ah?
Si, yàgg nañ ak Papis ak Leuz. Surtout ma Leuz. Def nañ ba mu baax. Non, mu ñëwaat Ñu changé. Alors war nga mën a comprendre grand bi.
Waaw.
Dañuy def ba mu baax, ñu ñëwaat ñu changé. Mais tamit kenn du Papis. Papis jàpp na ci bu baax. Ndaxte wax dëgg fa Yàlla, ñun côté bi ñu indi woon, bu ñu Papis seetaan noonu rek dina ñaaw. Mais tey jii nii boo xoolee ba mu carré ba ñu amu fitu ñëwaat taxaw fii nii di ko présenté. Non, vraiment moom la quoi.
D'accord.
Ak Leuz.
Naka la répétition yi demee woon?
Bon, neexoon na. C'était bien quoi, c'était trop cool. Gars yëpp jàpp nañ ci Leuz moom, ñun moom. Waaw.
Chapeau quoi.
Chapeau quoi. Dañuy yokk fit.
Mais
Tailleur yi tamit jàppale nañu. Waaw, comme ku ci mel ni Seck Ndaanaan Teranga Couture, Mame Diandi Fashion.
Ñoom jàpp nañ ci quoi.
Waaw, ak Khady Camara ba borom Maxtra boutique tamit.
Ok, bisous, waaw.
Man dama am impression que dañ doon jouer film, di fowee enregistrement ba far affaire yi mujjee nekk dëgg, ngeen génnee single bi. Est-ce que Leuz moo leen wax ngeen génne ko wala yéen am nekk voilà lii mun na dox parce que xale yëpp dañ koy woyantoo ci mbedd yi?
Bon, lépp Leuz la rek. Parce que ñun tamit dañoo def, moom amaana loolu bindoon na ko bu yàgg. Mais comme par exemple ki ngay jàngal mu ñëw réciter la, kooku da nga koy dimbali. Waaw, moom amaana daf ñuy ñëw di jàngal, ñu jàppale ko ci yu bëri. Looloo tax moom it mu d'accord ni kon war nañu mën a def son daal.
Ok.
Looloo tax mu mujjee continuer nekk son.
Ayca, kon ñu may leen exclusivité bi vidéo. Waaye lu koy baay et c'est original ah. Lii moom waxuma la tube de l'année rek mooy nekk tube de voilà pour siècle la sax. On adore et ça donne envie de danser quoi. Fecc bu bees bi, nu mu tudd nga ni?
Lu koy vaay ba rek vaay rek.
Naka lañ koy feccee?
Ah, lu koy vaay moom na ngay jël sa loxo rek def nii rek, mel ni kuy tëyax, xam nga, xaw a vulgaire quoi.
Waaw, mais wan ñu ko, jàngal ñu ko, wan ko xale yi, comme ça ñu mën ko fecc, mu accompagner Sénégal. Waaw, tonton mag may ko woy bi, comme ça mu jàngal ñu woy fecc bi.
Ah.
Ay.
Man la saf na neex doomu day.
Modou Mbaye.
Ah waay.
Feccal Modou Mbaye.
Léegi fecc bu bees bi, nu ñu koy feccee nga ni?
Lu koy baay da koy def. Lu koy baay. Lu koy baay. Lu koy baay.
Allez.
Kilifa laa ko.
Vous restez avec nous, kilifa nga te def vidéo bi weer sa bopp. Voilà, alors ñu ngi ñëwaat léegi nii ak Modou Mbaye ak Saf na neex. Damay rejoindre Alfie pour suñu ay donettes. Alors Alfie, tey donettes yi ca fajar nga commencé defar pâte bi, commencé nga daggate ba def say rondelle, ñu bàyyi la nga xóoyal juste annonce bi et puis juste après on revient pour wax ci naka la ñuy defaree donette. Qu'est-ce que vous attendez pour la publicité? Ouais, lu koy fay, lu koy fay, lu koy fay.